Allo.
Oui maman.
Waaw.
Problème bi mën nga si ñëw, nga ne la mooy problème bi.
Waaw, salaamaaleykum. Sama doom yi dama leen indi États-Unis pour ñu jàng. Léegi nag ñoom ñu daal di décidé toog. Xale bu góor bi may taxaw wax nii dafa tase ak benn jigéen, ñu bëggante, ndaw si ëmb, ndaw si ñibbi seen dëkk yóbbaale ëmb bi. Léegi moom dafa doon liggéey ba 2015 daal, fi mu doon bâtiment bi mu doon liggéey, poutrelle bi, poutrelle bâtiment bi, fi ko bant la, poutrelle bâtiment bi daanu ci épaule bi. Léegi épaule bi di metti, comme amul assurance médicale, mënu ko faj. Mu def ay weeri weer, léegi daal liggéeyam xaw a jafe, mu daal di changé beneen dëkk. Waaw, mu changé beneen dëkk, mu def ay temps mënutu respecté engagement am ci liggéey bi, parce que fii liggéey bi dangay respecté sa liggéey, da ngay liggéey saa yu nekk wala mënuloo ko nga toog noonu. Mënutul fay luyaas, mu nekk ci mbedd mi. Léegi bi mu nekk ci mbedd mi, bëccëg lay taxawaalu, guddi mu daw laaxatu ci biir parc yi. Léegi 2018 mu dem ci benn parc bu xaw a isolé. Guddi gi nag mu am ku ko fa fekk, parce que caméra yi gis na ko. Moom ku ko fa fekk daal di ñëw, caméra yi ci li mu wax dañ ko gis, nit ki ñëw wax ak moom 5 minutes, ñuy jokkante ay loxo, nit ki dem ñëwaat 3 minutes ba wax ko, commencé di ko tiire. Tiire nag ci baaraam bi la njëkk, ndax dafa doon fiir bopp bi, mu tiire baaraam gauche bi, waa ji daanu. Waa ji xam ne raté na ko, mu commencé di ko tiire n'importe comment, tiire na ko huit balles, bëtt na poumon gauche bi, bëtt na épaule bi, bëtt na butit bi, danoo dagg butit bi ñawaat ko, bëtt na tànk bi, des na benn bal ci biir biir bi, mën na ko dindi ndax fu mu nekk ñu ne mu ko dindee yax bi dafay damm. Léegi tamit mu téye yaakaar, ndax mi ngi doon yaakaar ne dana mën a gis doomam boobu benn bés, doomam bi jabar ji bi jalam bi yóbbu beneen dëkk. Léegi ñu dem ba daaw doomam boobu tamit Yàlla di def, doomam boobu tamit daa di disparaître, jóge kër yaayam disparaître. Une semaine après ñu retrouvé ko mu gaañu ci benn canal évacuation d'eau fluviale, dañ ko génne. Léegi sama doom bi depuis foofu nag dafa am double trauma, mu def ko dépression bu bon. Léegi nag mu daal di gën a dugg nag, enfoncé wu ci drogue bi nag, façon drogue bu nekk mu jël, alcool bu nekk mu jël. Man maa koy dimbale, maa koy supporter, maa koy fóotal, maa koy jox mu lekk, maa koy jàppale. Yenn saa yi bu amee kenn ku ko mën a fat fenn, ma jox ko tuuti pour mu dem jox ñooñu le, comme ça ñu mën ko fat. Waaw, man nag dana ma ne affaire bi liggéey la, dëgg fen Yàllaa xam, ndax sama doom bu góor bi, sama taaw, sama doom bu jigéen bi, sama taaw, moom tamit dafa handicapé. Mi ngi doon liggéey Air France, buntu bureau bi moo dal ci épaule bi, fa la jógee daal di feebar, handicapé, ñàkk liggéeyam, amatul liggéey. Sama deuxième doom bu jigéen bi tamit mi ngi doon liggéey ci benn banque, moom tamit dafa daanu, fa la jógee am problème santé, ñàkk liggéeyam. Troisième bi liggéeyul. Quatrième bi mooy sama doom bu góor bi may wax, moom tam mi ngi nii léegi, xaw ma day dund, xaw ma day dee, xaw ma lu ko dal. Cinquième bi tamit mi ngi liggéey, mi ngi ànd ak problème santé. Sixième bi tamit noonu le, man tamit noonu le. Sama doom yi bëggu lu ma gis, ñaar ñi fi nekk waroon dimbale seen mag, dañu ko dàq. Man maa ngi woon ci centre d'accueil yi, def naa fa 2 at ci centre d'accueil yi, ñoo ma soo ko jox benn néeg bu ndaw, fi laa nekk. Waaw, sama doom bu góor bi nag moom daan jàppale, ku am yërmande la, danaa yónni mu yaayam xaalis, danaa may nit ñi xaalis Dakar, ku nekk ko dimbale la. Lii nag daf ko daf ma respecté woon, mais léegi daf may saaga, lu mu jot sànni ma. Waaw, man dama bëgg ku ma ci dimbale ngir Yàlla, ku ma ci dimbale ngir Yàlla. Bu fekkee ne wax bàkkaar.
Waaw, da nga ne Dama dégg nga ne maanaam dañ koo liggéey. Kan moo ko liggéey?
Waaw, ci li ñu ma wax, duma bàkkaar de, parce que man duma Yàlla ba di xam lu nit defoon deful. Mais li ma wax, ñu ne ma ay jigéen ñoo ko def, te papaam xam na li xew.
Papaam bi may sëy ak moom amoon na benn doom sama diggante ñaari doom yi. Bi ma taxali ko moom après takk na benn malien. Sama doom yi nag dañu fa daan dem seen kër papa. Waaw, léegi nag ñu ne ma ndaw su ñaari jigéen yooyu daal ñoo ko yàq. Te xale bi pap bi doom gaañoo daaw, papaam nekku mu ne gisagul dara. Li commencement rek la.
Papaam bi ko jur.
Papaam bi ko jur. Ndax man maa ngi divorcé, xale ñoom nekk lu tuuti, mais dama leen daan bàyyi ñu dem seen kër papa, ndax divorcé nga téye sa doom tamit jaaduwul. Waaw, maa leen fayal école, maa leen fayal école, manoo fay école privée laa leen doon dugal. Waaw, maa leen fayal billet ñu ñëw États-Unis. Sama taaw ma nga Angleterre, maa ko jàppale, tey ma nga ne amul dara. Sama doomu jigéen ma nga France, ma nga ne amul dara. Man daal lii xaw ma lan la. Ah, ñu ne nag liggéey la. Man nag du ma ne liggéey la, du ma ne du liggéey, ndax Sénégal laa juddu, gëm naa sëriñ am na, gëm naa ko. Bu fekkee ne liggéey la, ku ma ci jàppale mu dindi ko. Bu fekkee ne du liggéey tamit, ñu jàppale ma ci tamit mu nangu dem désintoxiqué wu pour mu mën a retrouver équilibre psychologique am ak mental am. Waaw, ndax fu mu nekk nii moom, ah, Yàllaa xam kuy dund ak kuy dee, mais ragal naa lool, ragal naa lool, parce que ñi ko ki ko tiiree tamit dafa am investigation bu mu def, parce que fi mu nekkoon lampe ba taxu ko leer. Investisseur bi nee na ki ko tiire du professionnel, parce que fii dafa am comme ay gang, lu ñuy wax gang, ay gang. Gang yi dañuy dugg ci gang, mooy ñi rey nit ñi, ñi sàcc banque yi, ñi cambriolé. Léegi nag foog nga rey nit pour wane ne am nga fit. Investisseur yi ki def investigation bi loolu la wax, parce que mu ne bu doon professionnel du ko raté, ndax bi mu ko tiiree premier bal bi raté ko, dafa tiit daw. Bi muy daw nag da doon tiiree n'importe comment, n'importe comment. Biir bi dafa tiiree biir bi mu ubbeeku, buti bi dafa doon langa, dañu koo dagg 10 centimètres ñamaat ko. Bras gauche bi muntu ci liggéey, dafa paralysé. Poumon bi dafa bët, dafa jël air, dafa am problème poumon, te moom dafa juddu ak problème xol. Waaw.
Léegi maman, maanaam ki ko tiiree moom anamu?
Moom xamul kan la, parce que dañ koy tiiree daf ko fekkoon nag, ah, Yàlla xam lu muy def, dafa fekkoon mu naan. Waaw, parce que dafa amoon après bi ñu ko tiiree ba pare dafa amoon perte de mémoire, di naan trouble de mémoire, ba léegi dafa am sax, ba léegi dafay fàtte, dafa am trouble de mémoire. War nañ ko ay photo ñu xamul kan la. Waaw, fexe na nag delluwaat foofu ñu ko tiire woon, fexe na fa delluwaat. Am na ay ñeneen ñu génnaat ñu ko fii, boo fi ñëwatee da ngay rey. Mais fii nag États-Unis la, boo ŋaangee ñu rey la. Da ngay nekk ci mbedd mi xool nit mun la pourquoi nga may xool, nga tontu ko mu génne bal tiire la. Nga nekk ci oto klaxon, nit ki génn wàcc tiire la. Yàllaa xam, yàlla nu Yàlla dimbale ñu wéeg sutura.
Voilà, léegi yow li nga ma ci jaaxal ci wax ji, maanaam papaam moom actuellement mi ngi États-Unis wala mi ngi fii Sénégal?
Papaam mi ngi nekk États-Unis ak jabaram ak yeneen doom yi mu am ak moom ak jabaram boobule.
Léegi pourquoi papaam ne moom loolu noonu bi doom ji gaañoo mu ne ko gisagul dara, tëkku ko, xanaa doom ji da doon def lu ko naqari mbala?
Doom ji juboo sama doom yi ñett yi ma am ak moom jubóowul ak jabaram ji, ndax xale yi dañ daan dem këram bi mu nekkee Dakar, jabar ji day tëj néegi tere ñu lekk yëpp. Xale yi nag nee nañu kër gi seen këru papa la, affaire xale rek. Xale bu góor bi nag moo ko gënoon a sonal ak sama caat, ñoo gënoon a sonal ndaw si, moo tax ñooñu ñoo ci gën a am problème. Waaw.
D'accord, léegi nag yow sa yeneen doom yi nga xamante ne nii maanaam même bu ñu kii amul sax lu bëri, mi ñu ngi ci situation bu xaw a stable, lan moo tax ñoom mënuñu tourner jàppale la?
Dëgg li ma la wax, nee naa ndax man affaire bi dëgg la, ndax sama doom yi, sama taaw moo ma daan jàppale, moo ma daan yónni 500 000 par mois.
May toppatoo ay rakkam. Mu dem, feebar bi dab ko. Buntu bureau bi moo dal ci épaule am fa muy liggéey Air France Angleterre. Loxo ba commencé am problème, léegi ma nga paralysé. Ñaar ñaar ñoo ci tekki fii, ñaar ñooñu dañ may daw. Ku ci nar a am lu baax, boo ma jéemee jàppale rek, dootuloo tekki dara. Ñoom nag ñeneen du lu ma topp ba mel na ñeneen ñi.
Ok, parce que dañoo gis ne maanaam même sa ki nga xamante ne nii moom lañ tiré bal yi, moom bi mu la doon jàppale, après nattu yi ko dal yëpp, keneen ñoom ku ci la jéem a jàppale rek, maanaam day commencé di ñàkk, di ñàkk, dootu amati.
Ma ne feebar sax, boo ñàkkee rek feebar bool ci feebar. Man maa ngi dama feebar, maa ngi dama am problème respiration. Waaw, maa ngi nii feebar.
Voilà, léegi mais lan nga bëgg? Maanaam ñu jàppale la nga jóge États-Unis ñëw Sénégal faju, wala koo xamante ne mi ngi lay dégg mën la fajee foofu.
Waaw, man daal ku mu mën a fajee sama doom fii, mu nangu dem désintoxiqué wu pour commencer, parce que lu nekk lay jël. Jéem na sax rey boppam, mais ñemewu ko, jooy na. Maa ngi koy jàppal ndax nee na maman, man ñoom jooy yàlla defee bu la dara dal lu may def. Ma ne ko doom, yàlla am na, mais affaire bi dafa metti, dafa metti, ndax xale bi dafa jàmbur la, jàmbur la, wante léegi ni mu mel dafa violent, daf may saaga, daf may saaga, daf may agressé. Mais maman, amatuma kenn, ñàkk naa sama doom, sama rakk yaa ngi nii ak seen doom ñoo ngi may baax, xaw ma lu ma koy wax. Ku ma ci mën jàppale daal mu nangu faju file, ndax bu ñëwee Dakar tamit bëgg naa ñu si ak moom. Bu ñëwee Dakar lu ñuy fajoo, xam ne Sénégal mu mel, man aw ma dara, aw ma dara. Fii lañ may dimbale as tuut, loolu laa jël di ko ci dimbale, maa koy fóotal, maa koy paase, maa koy jox mu lekk. Ah, léegi nag bu génnee ci mbirum drogue bi ba jeex tàkk ba set, xëy na xelam dellu si. Mais tamit liggéey bii ñu ma def, bu fekkee ne liggéey la, ndax man bugguma bàkkaar, ndax du ma def mukk ci lu bon. Bu fekkee ne liggéey la, ñu jàppale ma ci mu dem. Samay doom yi juboo, sama diggante doom yi sax, ñoom seen biir sax juboo wuñu, duñu waxante, dañu mel ne mu xat. Waaw.
D'accord.
Loolu daal moom laa soxla fu mu nekk nii.
D'accord. Léegi man su ma la déggee bu baax, maanaam sa doom yi jubawuñ seen biir, yow ñoom ku la si déem a dimbali, maanaam doo da ngay dem ba di ñàkk, di feebar, dootoo am dara. Comme sëriñ boo xamante ne mu ngi lay dégg te mën a faj loolu noonu, mu dimbali la te yàlla tax.
Ah waaw, mu ngi noonu de, te yàlla tax, parce que lambaatu naa fu nekk ay ati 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 at, fu nekk dem naa fa, fu nekk ñu naa ma ay xar, ñu naa ma ay béy, ñu naan ma ay nag, ñu naan ma ay girim, lu nekk. Finalement ma ne xaaral ma jàpp ci yàlla. Fu nekk ma lambaatu.
Yow liggéeyoo, nationalité bi nga am moo tax nga ñu lay jàppale as tuut, ci loolu ngay jàppale sa doom bi encore.
Waaw, loolu la. Sinon moom, ah, mu doy waar de, mu doy waar de.
D'accord, madame, sa kàddu gu mujj lan la?
Noonu mu dimbale ngir yàlla. Bu fekkee ne liggéey la, ñu dindil ma ko, sama doom yi juboo, sama doom yi wëlbatiku jox ma bopp, sama doom bii mu génne ci lépp luy alcool, lépp luy drogue, xelam dellu si. Waaw, mu wér. Bu wéree nag, ah, xëy na boobaa su ma waxee ak moom dina ma déggal, ñu def sama doom yi déggal ma, ñu nekk benn.
D'accord.
Waaw, man nag ki def liggéey bi nag, bu fekkee liggéey la, bàyyi naa ko yàlla, du ma fayantu, ndax yàlla moo amee le dernier mot. Yàlla moo amee kàddu bu mujj bi, yàllaa ko amee, ndax nit ki loo dund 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 di nga mës a dee. Te laaxira am na, ko gëmul tamit yaa xam. Man gëm naa ne laaxira am na, safara am na, àjjana am na, man gëm naa ko.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup, maman.
Yi ñu leen Europe te ñu ngi nii, ku ci mën téye sa doom Sénégal, immigration amul njëriñ.
Dama doon wut lu baax pour ñoom, tey nii nii amul lu baax. Sénégal moo gën fépp. Man bu sama doom bi wéree, bu fekkee nangu na ñibbi, man damay ñibbi. Soxla ma am kër fii. Sénégal la fa nekk jàmm la. Yaa ngi gis nit ñi, boo yeewoo yaa ngi gis nit ñi. Tey bu nekkoon Dakar dinaa gis kenn ko mën a jàppale. Ba pare dafa dese benn bal ci biir yaram bi. Bal bi buñ ko dindee yax yi anta na damm.
Moo tax hôpital ñu bàyyi ci bal boobu.
Waaw, médecin bi nee na bu ñu ko laalee rek, parce que ñaari bal moo defoon ci yaram bi. Benn bi dafa doxo doxo dox ba génn ci gannaaw gi, ñu yóbbu ko hôpital opéré génne ko. Mais beneen bi moom ba léegi te moom mëntul liggéey. Léegi nag bu Yàlla defal mu wér, ah, bu fekkee ne mën na sëy, mu am këyit, ñu mën ko dimbale mu mën a ñëw tëdd Dakar dem di dikk.
D'accord, léegi yow am nga ay càmmiñ?
Benn laa am, moom tamit liggéeyul, amul dara. Maa man maa doon soutien de famille suñu kër. Man maa doon jàppale ñëpp. Sama yaay, sama benn sœur laa am ak sama benn frère. Maa doon jàppale ñëpp. Waaw, may sant Yàlla, sama frère am na jabar, jabaram moo koy jàppale. Sama sœur tamit ay doomam màgg nañu, ñoo koy jàppale. Waaw, man daal la Yàlla teg ñàkk bi le, ma nangu ko.
D'accord, si fàttali am nga juróom benni doom.
Waaw.
Juróom benni doom yëpp ñu ngi États-Unis. Ku jigéen ki am na jëkkër, ñeneen ñi am na jabar, ñi ngi fondé seen famille foofu noonu. Mais ku la ci jéem a jàppale rek day commencé di feebar.
Ñett ñoo nekk États-Unis. Benn baa nga Angleterre, benn baa nga France, benn baa ngay taxawaalu Sénégal.
Te ñoom maanaam bañuñu la. Parfois dañ lay bëgg a jàppale, mais ku la ciy jàppale dafay am ay gàllankoor yu koy dal, ay nattu yu koy dal.
Waaw, ndax dana may digal dara sax, bu ma leen ko laajee rek ma nekk seen noonu.
D'accord.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Man daal Yàllaa xam. Fekk ne liggéey la, du liggéey, Yàllaa xam, du ma bàkkaar. Mais daal ku ma ko mën a lijjanti seetal ma ko, ndax lii doo ma ne neenu kese la, ndax sama doom yi jàppale naa leen, fayal naa leen école yi gën a baax Sénégal, fayal leen billet, indi leen Europe, dafa leen lépp. Waaw, ba ñu réussir. Kon doom bu mel noonu mënuma sànni, dama leen toppatoo, dama sonn ci ñoom, te damaa ñëw fii pour toppatoo sama benn doom bi am doom fii pour mu mën a réussir. Waaw, moom mu réussir, moom tam mu sànni ma.